Performance ci dynamique yi mu jugee. Depuis 2015 la gëj a daanu. Mu war a dem ba bëreeg Modou Lo, kii jël nii, kii jël yoon. En tout cas mu nekk combat boo xam ne Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy xaar. Balla Gaye ginnaaw trois combats yi mu am ci benn ndam, am ci deux défaites, war a ñëwaat am benn retouram bi mu marqué. Géejawaay ñëpp toog di ko xaar. En tout cas mu nekk combat bu neex a neex. Mais comme li nga wax léegi, gis na comme li Balla wax léegi, ñëpp dañ naan Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye, mais am na loo xam ne daf koy nëbb, buggul mu feeñ. Mais attention, Balla Gaye gis nañ ni combat Balla Gaye bu amee doole wala mu am yaakaar ci combat, day ñëw dëggal communication. En tout cas mu nekk combat bu neex. Mais Père Mbow, en tout cas wax nga combat bu am solo sànq, muy diggante Mathia Pereira ak ki nga xam ni mooy Ñang Baalo.
Loolu dinañ ci ñëw, Père, après dinañ ci ñëw tuuti, loolu mënul ñàkk.
Damay joxe benn exemple rek bu gàtt balaa ñuy romb page bi. Babacar, maa ngi jégalu bu baax. Exemple bu ndaw ci combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Durant préparation combat, koo wax mu ne waay Gris Bordeaux fu mu ko téye, Ama Baldé bu mu taxaw xeex ak Gris Bordeaux, bu mu def lii, bu da koy gaañ, da koy def lii, da koy def laa, da koy corriger. Gris Bordeaux dem na ci bi ba ci yóbbaale communication sénégalais yi ba taxaw ne moom Ama Baldé kenn du ko conseillé mu xeex ak moom. Loolu c'est une erreur monumentale. Tey ba ñu ñëwee ci làmb ja, xeex ba kan la avantagé? Ku jël coup ya.
Moo jël lépp.
Arbitre ba ko arbitre àtte wala médecin?
Wallaay wallaay.
Kan la ñu ba, kan la ñuy téye, kan la ñu lëng yóbbu ne ko marsa. Donc làmb bu ñu jëmee ci làmb tey, mun naa wax ni benn exemple rek laa lay jox. Mbër bëri na fi daan dem toll fi diggu ndëndëm, dem ba tëgg anniversaire am, tànn ci mbër yi, tànn mbër boo xam ne yamambaay ne foog na ni moo ko mën. Jour anniversaire am, Moustapha Gueye yàggul te ak Tayga
Dame Suger.
Waaw, mais Waaw, mais mbër.
ak Dame Suger. Ñëw falax falaxee ne nii kott jël mboot. Dame Suger taxaw xool ko mu sampu.
Jeex na.
Làmb ja jeex na.
Mais nag attention.
Làmb moo doy waar.
Waaw, mais ñaar ñii ak Ama Baldé Gris Bordeaux bokkuñu. Yow wóor na la yow Gris Bordeaux taay ba mu yoroon.
Kenn xalaatul woon ni Ama Baldé dina ñëw xeex ak Gris Bordeaux, xeex bi mu xeex ak
Loolu moom nangul na la. Mais dama ne la Dama ne la loolu moom dan la koy nangul.
bi lay wax.
Waaw, mun Tapha Tine mun na ñëw indi leneen.
ba ci man mii. Dama ne woon Dama ne woon booy dama ne woon Ama Baldé na moytu xeex ak Gris. Mais xam nga la moo tax ma dominer ko ci xeex? Parce que poids bi ki yoroon daan xeex ak bëri.
Waaw, moom la kii yor léegi, waaw.
Gris Bordeaux yoratul poids.
Naa la wax dara lu tax Ama lu tax Ama touché Gris nag tey, dinaa la ko wax.
Mais dama gis ni
Wax ma ko.
Ama fi mu taxaw, fi Gris taxaw ci digg bi ni ñu taxawee, Gris dafa am faay bu bari boo xam ne tey moom xoolul ni Ama mi ngi koy xool, parce que mi ngi yor Ama kut koo kut, mi ngi yor Ama pour dóor ko. Te heure bu yootee déclenché, Ama bàyyi loxoom ci digg bi. Ama loolu dañ ko koy jàngal. Heure bu Gris déclenché nga bàyyi arrêt, ngeen daje. Mu jël, mu jël. Te Ama dafa njëkk daje Gris, jël ko nag ba kii ko rek jéngu.
Waaw, mais
Jéngu boobu mu jéngu nag moo téye Gris mu taxaw ci digg bi.
Mais fausse garde baa tax si digg bi lay taxaw.
Am na solo, mais dama gis loo xamante ni dama ko gis ci Balla Gaye 2. Ñu gis ni Balla Gaye 2 mu nekk ci jóge signature bi, ñoo dem voyage, ñëwaat indi état boo xamante ni nii ci dernier signature bi ñu bëri ne Balla Gaye 2 liggéey na. Am ñu ne gis nañ Balla Gaye 2 boo xam ne gëj nañ koy gis ci Balla Gaye bi muy jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Tyson, naa ko doo dara. Jàkkaarloo ki nga xamante ni nii mooy Modou Xarañ Lo, ne ko doo dara. Yékini mi nga xamante ni nii ñëpp dañ ko fee bàyyi. Koo wax mun la ay conseil am laa soxla. Mu dox ci xelu amateur yi, dox ci xelu axlu làmb yëpp ni gëw ma daanu, daan rek laa gëm.
Dëgg la.
Balla Gaye 2 jàkkaarloog moom ne ko doo dara. Liggéey lu ko may lu tax mu jàkkaarloo ne ko doo dara. Ba am ndam, nekk roi des arènes à l'âge de 25 ans. Mu mel ni Balla Gaye 2 boobu la ñu gisaat ci état de forme bi nga xamante ne war mu gis ci Balla Gaye 2 boo xamante ne nii ci ni muy waxee nga xam ni kii am na loo xamante ni nii mu ngi koy yëg ci yaramam. Ousmane, balaa may super boobu.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye dafa jóge ci défaite bu ko métti ci àddinaam. Kaka daan war na kaa daan. Parce que champion la Boy Niang. Mais nga tourné ginnaaw war a dem defaru ji. Toog say supporter, say supporter xas la, wax la lu nekk. Amatuñu mbër, yàq na ñu Balla Gaye yàqu na. Nga ñëw ñemee toog ci diggu Ndakaaru gii. Jël ku mel ni Tapha Tine ak sortie yi mu mujjee def.
La ilaha illallah.
Toll lu ko neex, am dooleem, sëqatal Boy Niang. Daan Eumeu Sène. Soxla roi des arènes, roi des arènes booy ko côté. Yow nga nan ma jox Tapha Tine. Mais ku jël Tapha Tine di nga entraîné. Tapha Tine ku ko jël di nga entraîné. Balla Gaye xam na lu tax mu jël Tapha Tine dem entraîné, parce que am na lu mu bëgg. Te combat bi da koo jaral parce que da cee war a génn ak ndam. Pour ay supporters am ñëwaat, moom mu ñëwaat. Mais Balla Gaye ñaan na Yàlla tey ji bëre Tapha Tine daan ko.
Yor ceinture ampleur. Laaj roi des arènes ba.
Waaw.
Mais Balla Gaye combat bi am na lu mu ko jaral moo tax. Balla Gaye day mbër moo xam ne bu amee doole day réew.
Moo tax dëgg la, wane na ko ci signature bi mujj.
Mais Tapha Tine, poids bi dafa mel ne dañoo gis ni dafa dëgg la, dafa wàññeeku parce que mu ngi naan njaxas laa jiitaloo mu ngi, mais est-ce que poids bi nga xamante ni nii bu jëlee poids bu ëpp.
Balla Diouf bi nga toogal guddeeg bëccëg moo la gën a xam Tapha Tine, xam ne ni poids yi mu indi woon ca biir làmb ji bu njëkk ba. Bëriwul ak Balla Gaye. Barki yonent bi bu ko indi woon dootoo ko tollanti. Mais Balla Gaye di nga bëri moom di yor yenn poids yi ak moom facilité bëre bi mu am ak lu muy bëree ay loxo.
Félicité entourage yu Tapha Tine, entraîneur yi. Parce que Tapha Tine ba mu njëkkee ñëw yor na poids boo xam ne mënul woon am mobilité. Bu dee taxaw rek bëre bañ a bouger mënoon na ko. Mais bu fekkee ne Balla Gaye dafa bëgg a fi Balla Gaye taxaw mu fekk ko fa. Non, foog mu am lu mu liggéeyaat. Moo tax ba mu demee liggéeyaat, donc boo xoolee dafa séché wu rek, dafa liggéey ci puissance, liggéey ci puissance, liggéey ci puissance ba am puissance. Ba mu ñëwee jàkkaarloog Balla Gaye, xam ni Balla Gaye mii ma jàkkaarloog foog ma wàññi poids. Wàññi poids pour mooy tax ma mën ko capter, mën a ànd ak moom ci bëre. Dafa demaat, boo xoolee ba mu ñëwaatee tamit, parce que Tapha Tine tamit ci dynamique gu préparation combat yu bëri la jógee. Dafa ci benn ligne la nekk boobu ba léegi tekkeewu ci. Kon boobu ba léegi mi ngi ci forme. Kon Balla Gaye dafa amoon obligation wu mu dem liggéeyi. Balla Gaye dafa am obligation wu keroog le 21 mu summeeku, amateur yëpp ne kontaan. Tey Balla Gaye ñaari combat la am. Défi yu nekk indi forme ak défi wu daan. Ñaari défi la am. Tey te ñaari défi yooyu yëpp tey boo jaaree foo jaar ci mbedd bi koo laaj amateur yi, xam nga sénégalais yi moom léegi kenn mënu leen nax ci làmb. Koo jaar koo wax mu ne la Balla Gaye bu 2005 laa gisoon. Balla Gaye bu doon bëreeg Ousmane Diop, ñoom Coly Faye. Balla Gaye bañ doon gis at ñoom Issa Pouye la ñu gisaat. Mais loolu nag pour ñu approuver ko foog le 21 Balla Gaye summeeku daw njaab dogali taxaw ci géew bi ñu xool. Ka ñun nag foofu nag lañ la mën a wax ni kat ah sa waay lii kat lu wow koŋ la, lu xeere la, waaw.
Mbaw dem mooy gis nga Balla Gaye mu pare comme li mu la wax. Mu pare day naqaree jëflanteel.
Waaw.
Balla Gaye mu taxaw carrément futteeku ñu ni kii am na doole. Day naqaree jëflanteel parce que loxo yi da ngeen di bëri. Kii dama ko seetaan combat mag Ama Baldé. Mu futteeku ma ne Balla Diouf kon moo koy doon entraînement. Parce que man damay topp mbër. Baye boobu ma lay entraîné, baye boobu ñàkk la entraîné, man su ma la faralee faral naa la, su ma la faralul faralu ma la. Mais nag boo summeekoo état de forme. Mbër da nga war a summeeku ci biir géew. Làmb amateur yi kontaan ci size bi nga yor. Même boo dee bëre ba daanu nit ñi dañuy xam ne kii entraîné Yàllaa ñëw. Mais Balla Gaye foog mu dem entraîné yi jël Tapha Tine. Géant bi xam ne fi mu toll nii roi bi kese nga dese. Waaye sa waay yéen du entraîné. Te neexalul kenn. Balla Gaye day entraîné parce que Balla Gaye ci combat bii moo ko yóbbuwaat ci biir làmb ji.
Mais est-ce que ñoom waa Père Mbaw dégg nga li nga xam?
Waa jërëjëf, vraiment analyse bi am na solo trop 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 trop. Mais yonent bi nee na ab ragal du am dara. Balla Gaye numéro 2 xale bu garaaw a ngi noonu. Baa xam nga ni Balla Gaye am combat tey fanaanee jër playam boobu di play nga toog ci wetam, yow li ngay jëkk a xalaat ci àdduna mooy kii est-ce que nit la.
Ba 6 heures du matin.
Parce que xamul tax nit la. Ngay xalaat ndax nit la. Li affaire bi rëy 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 rëy, Balla Gaye numéro 2 faalewul yow sa adversaire bi nga xamante ne yow yaay dajeek moom, yow lijjantiwul loo indi. Tollool ni immeuble bi moom boppam la xam. Moom jàpp na ni moo man moo ëpp doole.
Tapha Tine foofu la nekk jamono jii de.
Non attends, maa ngi ñëw. Pour moom moo man, moo ëpp doole, moo ëpp conscience, moo ëpp fit.
Moo gën a muus.
Moo gën a muus. Mais combat bii, Ousmane Diop wax na ko, du combat bële. Waaye nag nit du rëy am fit, fit da nga koy judduwaale. Te benn défaut rek moo nekk ci Tapha. Il faut ñu corriger ko ci. Mooy xel mu yeex la yor. Xel ma dafa yeex.
Moom Tapha Tine.
Loo ma digal ma def. Ak bi sëf la mun la tëf nga di ko tëf. Mun la dara nga di ko taaj daw fil. Non, loolu mbër moo koy def. Ak fit. Mais Balla Gaye numéro 2 nag fooram mooy li nga xamante ni mooy lañ ni moom nga ma ne kor dóor wala daw xeex xeexu mbedd dóorante dóoral ma dóor bañ deñ ba toj, moom yoonam nekkul ci bëtam bu toj ak bëñam bu deñ.
Loolu mooy làmb.
Mais
Tapha nag dafa nekk mbër moo xam ci jamono yii nu toll nii, loo bañ bañ lëg ni ak a guddi nopp, ku jara moytu la. Ndax ku jara moytu la mooy Gris Bordeaux, Ama Baldé. Ñépp dañ ne woon Ama na def très attention parce que xeexub Gris Bordeaux. Non, da koy jam gauche, da koy jam droite, da koy nangam. Booy bi ñëw taxaw, Gris ñëw teg fausse garde, mu ñëw éliminer ko définitivement, taxaw ci digg rond central bi la taxaw. Mayu ko gauche, mayu ko droite, te ba pare di ko xool, te coup bi bu dee dal moom lijjantiwul ndax dana ko défendre wala du ko défendre, parce que fi muy dóor coup bi, Gris mënul wax ba du ko toucher. Amul benn coup bu raté. Kon Balla Gaye numéro 2, c'est le champion. Te indi na état boo xamante ni si ku xam Balla Gaye xam ne billaahi wallaahi tallaahi bu ci cat duggul, bu sumee ko sa xol bi dana sedd guy. Mais ci kaw nag loolu mooy Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko tafaa ba lii Alburax créé, bu boobaa ñu mën a toog stade tranquillement seetaan ko, xam ni ki koy jéem ak ki ko mën bokkul.
Ousmane, waaw.